ألا أيها الممدوح يا أفضل الورى، ويا أيها المحمود ذا الحمد واللواء، بسرك بالذات العلية باسمها، بسرك بالذات العلية باسمها، وبرسل وبالبيت الحرام وبالقرى. الله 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 يا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass di xalifa général bu Saahibul Fayda Tijaani, waaye ci ndigalu représentant bi nekk ci Dakar muy Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass, ak ci ndigalul Cheikh Ahmad Dame Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, waa daara Shababu Nuuri wal Huda bu Yëmbal benn barak ànd ceeg Cheikh Oustaz Aboubacar Ousmane Diop di muqaddamu daayira bi, ñoo am mbégte ak kontante di leen yëgal, di leen fàttali seen conférence bu ñuy def at bu jot. Ñu jàpp ko ci dimanche 15 mai 2022 incha allah fii ci école Yëmbal 3 Sotrac benn barak. Ñu ngi ci oo mboolem mbokk taalibe yi, di ci oo mboolem tijaan, di ci oo mboolem jullit yi, di wax ni conférence la boo xam ne ñu ngi ci war a ànd ak alalimul allaama di Oustaz Alioune Ndao bu Malika. Moom moo ci war a ànd ak ñun ci conférence bi nga xamante ni thème bi mi ngi doon al ixtidaaw hazana, muy maanaam roy moo ñu war ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Ibrahima yi. Ñu jël ci comme parrain di Cheikh Babacar Ndaw wala monsieur Babacar Ndaw di monsieur le maire bu Yëmbal Nord. Kon ñu ngi leen koy yëgal, di ñaan Yàlla yóbbu ñu sa jàmm ci dimanche 15 mai 2022 incha allah si école Yëmbal 3 Sotrac à partir de 17 heures. Ñu ngi ciy xaar tamit sunu sëriñ, sunu doomu sëriñ di Cheikh Aboubacar Mouhamad Nazir mi nga xam ne moom mooy alxaaril hadra, mu ànd ceeg ñun ci ubbiteg jotaay bi ci comme ni ko pay bi di aadoo di def ci jàngum alxuraan. Waaye tamit bu ñu demee ba ci cappaandal jotaay bi dinañ ànd ak moom ci ay am daax, ci ay abiyaatu Cheikh Ibrahim. Kon képp koo xamante ni yaa ngi dégg kàddu yi, ñu ngi lay oo ci loolu, di la ko bàyyi loo xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.